Nga naan ko boo ma fiiroon bu la fiiroon yaa ngay yeewoo hôpital def leen ndànko.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm, di sant xalifa bi Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour. Mais ñu ngi jox taalibe Sëñ Mansour bu dëgg la de, alalam laa. Serigne Mansour sag la ci diine ji, sagu tarixa bi la, sagu kër Cheikh Seydi El Hadj Malick radiyallahu taala. Te déggoon naa nag benn góor gu mën a woy, mu ni woy yi Youssou Ndour woy yëpp, bi ko ci dàqal mooy li nga jàppoon ba am lii, bu ko bàyyee te jig na la. Te man xalifa bi laa jàpp, muy Cheikh Sidi Mouhamadou Mansour, ba am li ma am, kon du ma ko bàyyi, jig na ma. Maître nag, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Pàccu tali bu ñu jagleel ñi jaaxle ci autoroute bi ngir bu leen jaaxle dabee te muy nekk ci seen ndeyjoor ci kaw tali bi, dañu ko dencal oto yiy wàllu nit ñi bu accident amee. Kon du yoon wu ñu bàyyil kenn ngir di roppi ay oto bu dem autoroute bi xawee tagga tembe. Taxaw fa di noppalu, jaay sa bakkan la. Ku paan rek lañu may mu taxaw fa. Autoroute de l'Avenir, àndandoo jëf mu rafet tegu ci yoon.
Autoroute de l'Avenir moo leen di may seen émission Kaaraange Yoon.
Asalaamaaleykum mbokku auditeurs yi, ni ñu ko baaxoo def ay bés bu ne bu waxtu jotee, leen dégtal seen émission bi leen seen rajo Sud FM jagleel di Kaaraange Yoon. Kaaraange Yoon nag dafa ñëw tey, ki nga xam ne mooy ganam di Modou Mboup. Modou Mboup nekk PCA bu Transvie, nekk transporteur tamit, nekk chargé de revendication bu transporteur yi nekk ci Sénégal yëpp. Modou Mboup, bañ ko nuyoo ba pare, di ko jaajëfal aussi ci dalal bi nga xam ne dalal nañu, parce que xam nañ ne temps bi xat na trop trop ak jamono ji ni mu mel ne ak couvre-feu bi, ñëpp ñu daw ak liggéey bi ni mu xatee. Di ko jaajëfal aussi tam ci li nga xam ne moom la ñu dalal pour def seen émission Kaaraange Yoon, parce que lii tam bokk na ci liggéeyam, parce que transporteur boo ko waxee rek wax Kaaraange Yoon, def naa la ñun ci boppam dañ leen di accompagner ci aar li nga xam ne mooy yoon bi. Modou, bu ñu la nuyoo ba pare, dañuy ñëw rek dugg ci rapidement ci émission bi, ne am na mesure boo xam ne seen jawrin ki nga xam ne moom lañ jabooto mi Mansour Faye, di ministre des Infrastructures, des Transports et du Désenclavement, am na ay matuwaay yoo xam ne jël na ko ci Covid bi. Ne def naa ne umpuloo ne mbas mi dafa gën a ñëwaat te am na ñu bëri ñu may lor, te am na ñu bëri ñoo xam ne tamit nee nañu pour ñu freiner ko, transport na ci contribuer. Am ay matuwaay yoo xam ne jël na ko. Matuwaay mu jël mi gaan waxtaan na ak yéen ñi nga xam ne yéen responsable transport, waxtaan na ak yéen jam ñaajo balaa mu koy génnee. Mesures yooyu laa bëggoon nga dellu soit ci ñëw ci. Buñ ci ñëwee ba pare, après ñu door wax yéen tam seen taxawaay ci loolu, parce que mooy fàttali aussi, bu fekkente ne xëy na mën naa juum, ci car Njaga Njaay yi ak car rapide yi, nee nañ foofu amul taxaw, ot ñi nga xam ne rek ñoo place assise yi la ñuy toog. Autobus urbain bu 12 mètres yi, c'est-à-dire autobus hangar yi Dakar Dem Dikk yi, maximum 80 ci 110 places, bu fekkente ne juuma. Bu dee tamit ma juum, nga rectifier ma après. Aftu yéen ñi nga xam ne moom laa toogal ñi ngeen di rek ngay responsable, 40 places lañ autorisé ci 50 yi nga xam ne moo am. Je pense que bu fekkente ne loolu wér na, ngay waxoo et puis tam li tax ñu jël mesure boobu.
Congaan, asalaamaaleykum. Maa ngi lay bégee, di la delloo nuyoo, di nuyoo directeur Sud FM, di nuyoo mboolem ñi nga xam ne ñi liggéey ci Sud FM, di rafetlu émission bi ni muy jàllee ci at yu bari ca musul am benn rëq-rëq, nekk nag njëriñu transporteur yi. Tey nag ñëw nga fi nga xam ni mooy Transvie, ci sama bureau, fekk si ma fi ñu war a def émission bi ci li nga xam ni moo xew di mbas mi. Kooku maa ngi ci am kontaante trop, sawar ci lool tamit. Yàlla na Yàlla may ñu dal ba ñu mën a am émission bi ni nga ko bëggee, ni ko askan wi bëggee yëpp, ndax Sud FM rajo la boo xam ne bii mi ngi dem partout ci àddina bi yëpp, ba bu nu tukkee sax moom rek la ñuy déglu, bu ñu nee ci réew mi moom rek la ñuy déglu. Kon defe naa ni sa laaj bu njëkk mooy mesures yi nga xam ni ministre bi jël na ko ci arrêté bi nga xam ne décret bi nga xam ni président de la République monsieur Macky Sall def na ko, ñu di ko rafetlu, parce que suñu ministre du transport Mansour Faye, bi nga xamante ni décret bi wàcc na ca deuxième vague bi, mel ni moo gën a soxor première vague bi. Et amoon nañu matukaay yu ñu doon dem ak Omar Youm ci première vague bi. Deuxième vague bi nag, Mansour Faye dafa ñu oo, boole ñu ak directeur cabinet am ak secrétaire général bi Sagna, ak directeur u transport terrestre Cheikh Omar Gueye, ak directeur u SUTID, ak directeur u Dakar Dem Dikk, ak président wu AFTU, ak ñun ñi nga xam ne ñoo topp ci moom. Bi ñu demee Diamniadio, mu ni ñu ministre bi nee na nañu joxe suñu xalaat ci décret bi nga xam ni président jël na ko te mu ñeel ci transport bi pour xeex li nga xam ni mooy Covid 19 bi, muy mbas mi. Yàlla def ñu ni nag Comme président daf ci dugal loo xam ne dafa bañ économie réew mi baissé wu bay yàq lu bari, te it war nañu taxaw ci xeex feebar bi. Kon fokk ñu wàññi palaas yi. Bëgguñu ngeen perte, waaye bëgg nañ it ngeen limité li nga xam ne moom ngeen doon transporter ba xataay boobu ñu wàññi ko ci AFTU ak ci Dakar Dem Dikk. Comme Ndiaga Ndiaye amuñu woon droit taxawal, waaye gisoon nañ ni dañuy taxawal ak car rapide yi, ñoom mosuñoo am droit boobu, waaye léegi ñoom dañ leen ko gën a interdit. Yéen nag dañ leen di limité, ndax Dakar Dem Dikk 120 la doon transporter, yéen ngeen doon transporter 50, kon léegi yéen 40 ngeen di transporter, Dakar Dem Dikk 80. Ñun ñëpp nu àndandoo d'accord ci loolu, parce que feebar bi tamit kum ci dalul dina dal sa mbokk, ndax yaatu na lool. Kon ñëpp ñoo war a ànd xeex ko. Bi ñu defee loolu, ñu ni nag kon oto boobu nga xam ne mooy oto AFTU, am na ay rëq-rëq yoo xam ni mën na nekk tey ci suñ digganteeg autorités yi, mooy ñi taxaw ci tali bi. Kon foofu tamit comme li nga xam ne mooy arrêté bi nga xam ne moom la ministre di bind, na ci leeral ba mu leer. Sinon xeex bi ñuy xeex mbas mi dana am rëq-rëq te fekk indi wuñ ko, autorités yi ñoo koy indi, bàyyi wuñu ak ñoom dara. Ñu leen parce que ci policiers yi da ngay gis ñoo xam ni dañuy respecté li nga xam ni mooy mesures barrières yi ñu santaane, mais am na ci it ñoo xam ne ay xale yoo xam ni ci police dañuy profité woo pour di ci laaj oto yi xaalis, te koo laaj xaalisam nag su boobaa ñun li ñu engagé ak ministre, engagé ko ci président de la République, wax ko en tant que ay opérateur économique, en tant que ay sénégalais, ñu respecté loolu. Waaye suñuy daamar nag dañ koy jox ay chauffeur ñuy dawi, ñu jox leen ay inscription, dee ñu ko respecté. Kon police tamit ak gendarmerie, inscription yi nga xam ni moom la leen seeni kilifa di jox, nañ ko respecté. Bu ko def ñun ñëpp nu bokk sàmm askan wi, bokk ci xeex bi, te noonu lanu doxale. Waaye su fekkente ni am na ci côté police ñu koy jalgati, wala ci côté gendarmerie ñu koy jalgati, wala ci suñu côté am na ñu koy jalgati, ci ay ndaw lañu, suñuy ndaw daje ci tali bi, ku ko ci respecté wul, sanction yee ca war na matale. Mais bu fekkee chauffeur bi rek bu ko respecté wul, sanction dal ko, gendarme bi bu ko respecté wul, dara du ko ci fekk, policier bi bu ko respecté wul, dara du ko ci fekk. Loolu dañuy gis toujours ni bu ñu appliqué loi ci biir secteur transport bi, noonu lay demee, ba tax suñu syndicat yi toujours di riposte ci loolu. Kon bu ñu joxee te ndigal loo xam dafa jóge ci président de la République jaar ci ministre yi, ñëpp ñi nga xam ne ay ndaw lañu, nañu respecté loolu. Bu ko defee ñu mën a sàmm suñu askanu réew, mën a sàmm it suñuy kàdduy kilifa ak suñuy dogali kilifa, ñu mën ko respecté. Noonu la ñu tëral. Boobaak léegi nag, man mi nga xam ne maa yore intervention bi, deuxième jour bi bari woon naa ay intervention trop, parce que da ngay gis ku ñu ni jàpp nañ ma, mais man Yàlla def na li ma yëpp sax matul 40. Am ñoo xam ne tamit ma dugg ci circulation bi, gis ñoo xam ne tamit respecté wuñu loolu. Comme xam naa oto AFTU yëpp, oto bu ci de xam naa ban GIE la bokk ak ña ko ka ko moom, xam numéro yi. Su ma gisee oto boo xam ne dépassé na 40 yooyu, automatiquement damay woo Mbaye Amar, ñu woo président GIE bi ni ko oto diw respecté wul loolu. Bu ko defee finalement bu ñu jàppee toppatoo chauffeur bi, dafa naan man dañ ma jàpp saa ma yegg ci 40, moo tax ba ma fa jógee dama bàyyi client yi rek néeg, ndax su ma yebee 40 ñu jàpp ma, su ma yebee lu ko manqué ñu jàpp ma, di ma laaj xaalis, soo bañee joxe ñu tardeel la. Loolu nag rafetul, parce que président Macky Sall dafa bëgg nit ñi déplacé wu pour dem dox seen soxla, delluwaat seen i kër, wala ñu dem liggéeyi wàcc ñibbiwaat seen i kër ci jàmm. Ca oto yi rek ñoo leen mën a yóbbu ci loolu. Kon su ko defee gendarmerie nag ay la yéwén, man mi nga xam ne maa yore intervention yi, déggaguma benn chauffeur wala benn GIE bu ma woo ni ma gendarme yi lii. Gendarme yi dañuy taxaw salone, boo ñëwee boo ëppalee 40 personnes dañuy wàcce nit ñi. Même masque yi noonu lañ doon def, client bi bu tëkkul masque dañ koy wàcce, mu xaar beneen oto, oto boobu dem. Ñoom loolu lañ doon liggéey. Kon ñun ñëpp takk der yëpp suñuy takk der lañu, suñu sécurité lañ yore. Mais gendarme yi nag ay la yéwén ci xeex Covid bi ñoo gën a respecté li nga xam ne lii mooy mesures yi nga xam ne joxe nañ ko ci kaw tali bi, ci fi nu féete ci transport routier bi. Policiers yi am na ñu ko ci respecté trop, waaye am na xele yoo xam ni carrément dañu naan xaalis laa bëgg, damay wut xaalis. Xam nga ñooñu kon sama fu ci ndigalu président. Ñooñu nag dañ leen a war a seet, saytu leen, teg leen daan yu gën a diis sax daan yi ñuy teg chauffeur yi.
May fàttali mbokk rek ne ki nga xam ne moo ñu dalal tey di Modou Mboup. Modou Mboup, xam naa ne xam ngeen ko ci franc parler te wax dëgg nga xam ne moom lay faral di wax. Donc moo tax xam nga ne raayu ci dara, lépp da koy wax bu jaaree noonu. Moo fàttali ne mooy PCA bu Transvi, transporteur la, chargé des revendications ci nekk bu transporteur yi nga xam ne nekk Sénégal yëpp ci transport. Da nga wax léegi ci mesures yi nga xam ne jël ak lim bi, wax tamit ne yéen a ngi koy respecté 40 yi, mais 40 yi, ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi wala waa Dakar dañu jàpp ne 40 yi place assise la, te yow defe naa bu fekkente ne dégg na parce que seen oto deful 40 places assises, donc nan la war a mën demee noonu?
Waaw, xam nga suñuy oto, loolu dugg nañ ci bi ñuy wax réunion ak suñuy autorité, waa ministère des transports terrestres. Directeur baa ngi taxaw ak site di ko dëggal, ndax ñoom yor dañ cahier de charge bi. Dañu ni du nekkul 30 assis, nekkul 40 assis, 40 la ñuy transporter. Te loolu moo nekk ci chauffeur bu nekk jox nañ la arrêté bi, loolu leer ci naññ, 40 la ñuy jël. Ci biir tata yi nga xam ne ñoo wàccoon 2005, muy 505 bis yi, yooyu la gars yi di wooye Yadamar, mooy tata yi njëkk yi. Yooyu ñoo am 27 places assis ak chauffeur ak receveur muy 29. Mais bu dee ci taxawaay ba, ñoom ñëpp ñoo war a yóbbu 50. Kon 10 la ñu dindi ci côté bu nekk. Yi nga xam ne ñoo ci tegu di Marco Polo yi, LP 913 yi, ñooñu ñoo ëpp Y'en a marre yi fuuf, ñoo ëpp tataay jëkk yi, ñoo leen ëpp, ñoo leen gën a yaatu, ñoo leen gën a gudd. Mais ñooñu 25 places assis la ñu am. Yi ci topp King Log yi, 25 places assis la ñu am. Plus chauffeur bi bokku ci, receveur bi bokku ci, kiy dugg ci oto bi di contrôler di wàccaat bokku ci. Mais passager yi moo nekk 40. Léegi nag comme fee am na 27, fee am na 25, kon foofu debout bi ak ki am 25 debout ak lépp 40 la. Ki am 27 debout ak li toog lépp 40 la. Loolu noonu lañ ko faram-fàccee ba mu leer. Arrêté bi bi mu génnee loolu la leeral, 40 la wax tout court. Waaw, ministre bi nag bi muy communiqué dafa ni am nañ 30 places assis, 10 debout. Mais loolu communiqué la bu jàll ci télé, mais nekkul ci arrêté bi nga xam ne moom moo ko signé, génn ko ci kii. Ndax 40 rek la wax, 40 la wax, kon leer na. Arrêté bi te bi mu génnee, ndax police ak gendarmerie du ñu dépendre ci ay communication télé, ay rajo. Arrêté bi ñu leen di jox, nga xam ne kayit lay doon, seen i njaatige ñoo leen koy jox. Ñu ni ñoo suñu njaatige moo ñu koy jox. Loolu mooy li valable. Oto bu nekk bi nga xam ne premier jour bi njàpp mi bari na, ñuy woo Mbaye Amar di ma woo, dañu daal di wax Cap Trans na daal di génne arrêté bi, ndax réunion nañu sodi bii passé, jox ko ko na ko génne arrêté bi, chauffeur bu nekk nga jot ko, suñ la jàppee nga joxe arrêté boobu. Yàlla def na boobaak léegi nag njàpp mi wàññiku na, mais ba léegi am na police yoo xam ni ñu ngi kon ne jàpp. Man miy wax yow, sama ñaari carte grise ña nga central. Chauffeur bi da ko ni konteel arrêté baa ngi nii, mu ni ko xooluma arrêté, sama yoon nekkul ci arrêté. Mais heureusement identifié wul policier bi. Mais mi ngi ko jàppee Liberté 6. Mais bu ko identifié woon, automatiquement laay woo ay kilifaam, wax leen lee bi mu nekk ak fi mu jàppee sama oto. Bu ko dee ñu xam ban alkaati la, ay sanction dal ci kawam. Mu ni du compter, du def dara, du xool arrêté. Waaw, léegi chauffeur bi kii mu ni ko jox ma 2000, chauffeur bi ni ko sa patron ne kenn du joxe xaalisam. Effectivement loolu wax na dëgg, parce que police seen i njiit dañ ni bàyyi leen joxe xaalis ci tali bi nii gendarme. Mais nag bu fekkee transporteur yoo xam ni dañu am défaut, transporteur boo xam ne da ngay toog naan sa chauffeur bu ñu la jàppee nga arrangé, noo arrangé baax na, kooku lu njiin jaaga ca booy njaag. Ñu ne nag, ma ne nag Mbaye Amar, il faut ñu jël matukaay boo xam ne bépp transporteur boo xam ne digale di digalati nga sa chauffeur muy joxe xaalis ci tali bi, su boobaa buñ ko yëgee ñun, na police di jëlee ak gendarmerie di jëlee seen i matukaay ci seen ndaw loolu laaj xaalis def ci poosam, ñu nit nañ jël matukaay bu tol noonu ba transporteur boobu ñu teg ko ay sanctionné, bu ñu koy éliminer ci procès bi sax ñu éliminer ko ci procès bi. Parce que bi ñuy taxawal AFTU nag pour xeex ger daf ci bokkoon lu am solo, moo tax ñu génne woon xaalis bi ci loxo chauffeur bi teg ko ci loxo receveur bi, nga xam ne chauffeur bi dootul yor xaalis ba mbuxu moomu mën a deñ. Bu fekkee dañu continuer loolu nag, kon transporteur boobu sanction yu diis daf ko war a dal.
Mais loolu dinañ ci dellu sax ci li nga xam ne mooy ci tarif yi foofu dañ fi ñëw. Mais dama bëggoon wax ci 40 places yooyu. Parce que xam nga tamit dafa am mesure boo xam ne moo jiitu bi. Ci première phase bi, dafa amoon mesure yoo xam ne dañ demoon ba ne kenn du toog, kenn du taxaw. Ñëpp dañuy taxaw, dañuy toog, ñu dem dellu si. Mu am deuxième phase boo xam ne comme ni ko expliqué léegi, ministre may na 15 yoo xam ne pour oto de pour 40 places yi pour ñu taxaw. Léegi nii bët yi bu ñu ko gisee.
Am na ko matal 15, mais am na ko ko matalul.
Waaw.
Borom 27 places yi.
Matalul ba 15.
Amul 15. Parce que ni place yi nekk ci oto bi, bu ca 15 taxawee, Distance bi ñu bëgg a respecté duñ ko mën a respecté, parce que nee naa la ki am 27 muy tata bu njëkk bi ëppul tata bu mujj bee ko ëpp, ci amu 25 la am. Kon kooku bu taxawalee 15, distance boobu ñu bëgg a respecté dina fa mën a nekk. Client yi dañuy soriyaatoo. Kii nga xam ni 27 la am, moom bu taxawalee 15, kon su boobaa distance boobu dootuñu ko respecté, ndax espace am yaatuwul, ndax place assise dafa bari, mooy 27. Kon bu yebee 11 rek, taxawalee 11, su boobaa distance boobu ñu wax pour respecter ko dafay yomb. Bu dee ci wàgg bu njëkk bi ngay laaj nag, wàgg bu njëkk bi dañu demal ba di def moitié place. Moitié place bu oto bi dawee ba ngoon, ñun ñoo doon jël suñu gasoil di ko dolli. Bi ñu ko defee, ñu ni nag oto yi amu leen droit di leen gaare. Ñu dem a dem ba transporteur yi nga xam dañu am benn oto ba ñaar ba ñett, ay li yéwén ñu dem ba mënatuñu dem. Ba nga xam ni balaa couvre-feu bi di jeex ak état de urgence boobu, dem nañ ba AFTU 70 % kaaru AFTU yi gaare nañu, parce que seen oto panne na, mënuñu ko dépanner, mënatuñu am gasoil bu ñu complété. Ñun ñi nga xam ne ay responsable lañu te Yàlla may nañu nu mën a lebi, dañ doon, man dama doon leb gasoil, mais am na transporteur boo xam ni mënul am, kenn wóolu ko pour mu leb gasoil. Dama doon leb, bu ñu wàccee ñu dem ci gasoil sol, mais wóor na ma ni tey li ñu consommé ci gasoil liggéeyuñu lu ko mat, mais borom station bi mën naa koo leb ba affaire yi jamono changé ba fi mu nekk nii, bor yooyu maa ngi ko topp di ko fay par rapport ak li ñu président dimbale woon. Loolu yëpp dañ koo dajale kon ne di fay bor yi ba léegi. Bi ngay commencé émission bi rek, sama téléphone sonné na, ma naa ko mun naa sec bi dinaa ko dugal, ma ne ko dugalal. Kooku ci Covid boobu ci laa ko amee leen ay pneu, te fii ne maa ngi koy fay 1 million et quelque. Kon donc ni ma mën a supporter loolu, Ndonga Fall man ko, Mbaye Amar man ko, Ndiogou Dieng man ko, am na ñu ko mënul suñ gannaaw, parce que bu leen fàttee ni AFTU mille et quelques opérateurs ñoo ci nekk, te ñëpp bokkuñu tolloo doole, ñëpp bokkuñu ñu leen gën a wóolu. Loolu moo indi woon problème bi. Moo tax nag bi ñu ñëwee ñu delloo si place assis yi, ñu forcé ñëpp nag ñu daw, ni leen yéen ñi taxawoon na ngeen daw te jéem a départ, ndax place assis yi dana mën a couvrir charge bi, mais yow borom oto bi doo ci am bénéfice. Kon nag oto bi day daw pour yóbbu nit ñi comme ni ko président de la République bëggee.
Waaw, léegi wax nga léegi ci li nga xam ne mesures yooyu leeral nga ko, li nga xam ne mooy li ngeen toog waxtaan ak ministre bi. Je pense que tam leer na, def na information war na jóge ci kilifa yi nga xam ne yore police ak gendarmerie pour seen éléments yi nekk tali bi, pour ñu xam ne noonu la tëddee, pour mu bañ a am problème. Mais nag ministre bi dànkaafu na leen ci tarif yi, parce que Sénégal yi sonnoon trop, wàññi nañu yoon ki ñi ñu bëri ñibbi mu am couvre-feu. Am na ñoo xam ne nag tey moo wax li ma jàkkaarloo yow moo tax may wax tata, mais transport yëpp en commun la wax. Yéen ci boppam am na ñuy wax ne dañu yokk paas, mu dànkaafu leen. Yow lan moo ci sa xalaat ci loolu?
Xam nga dànkaafu boobu, kenn yokkul paas. Ca biir réunion ba biñ nee 40 places, ñu manqué 10 personnes, man maa ni ah, wax leen ministre bi ni ko nag dañu am 25 francs yu ñuy wàññi woon ci suñu tarif. Comme demee na nii nag, ci xamuñu kañ la deuxième vague biy jeex, te bii passé dañ cee perte pertement bu mag, te bii dañuy perte lu li ñuy perte moo dul bari, waaye dina am pertement. Suñu 25 yooyu nga xam ne bi ñuy def sectionnement dañ ko wàññi woon ndax problème monnaie. Cheikh Omar mii nag mii directeur tey, jamono boobu bi ñu koy def à 2009, wóoroon na ko ni maag moom foofu lañ yemoon, te yokkute paas amoon na ci 2009, mais ñu waroon koo signé far Ablaye Wade voyagé. Bi mu ñëwee fekk après ñu dëgmal élection locale 2009, lépp doxe fa tàbbi géej. Kon paas bi yokku na, ñu ni suñu sectionnement bàyyi woon nañu 25, dañ koy jël. Ñoom ñëpp nag ak directeur cabinet bi ak secrétaire général, directeur, ñoom ñëpp ni non, ak directeur cité ñu ni non, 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 fi mu nekk nii période bi kenn mënul yokk, xalaatuñ loolu. Loolu tax bi ñu ko waxee ministre bi nag, ministre bi jël alerte boobu wax ko, waaye kàddu gi ci man mii la jóge tey, loolu noo ko moom nag.
Mais nag gis nañu première vague bi ñu doon yokk fi ñu doon wàññi fi oto yi nga xam ne mooy surtout transport en commun yi nga xam ne dañuy jël quatre places, dañ leen waxoon deux ak chauffeur. Léegi fi mu nekk nii dañ doon yokk place fi nga war a 500 ñu def 1000 francs. Donc loolu lay bañ a xëy na mu doon dànkaafu jëmul ci yéen directement, mais am na ñoo xam tam loolu la ñuy liggéey.
Xam nga ñooñu ministre bi mënul wàññi seen paas, mënul yokk seen paas, parce que ñooñu dañ ñi koy def dañoo war a def transport. Ab taxi jaune noir rek mooy oto bu ndaw boo xam ni autorisé nañ ko mu def transport. Mais Sénégal léegi particulier yëpp ay transport en commun lañu, te ñooñu waruñu def transport. Xeex nañ ko ba tàyyi, yow xam nga ci dara, yow wax nañ ko sa émission ba tàyyi, kaas ko. Mais léegi fi mu nekk kalando mooy buuru transport, parce que fu leen neex ubbi garage ci quartier bi, du ci wax dara. Mais taxi mbett yi zone noire yi, fu ñu boon garage tey, waa quartier baa leen di jëkk a dàq, police dàq leen. Bu dee Jaga Jaay la même chose. Kon noonu, kon auto transport en commun ci boppam moo amatul valeur ci Sénégal. Ñooñu nag comme dañuy daw, te bu ñuy daw ci tali bi dañuy PMI, Bu ñuy PMI lu leen neex lañ yeb, ñoom ñoo doon yeb 500. Comme dañ leen a wàññiloo di leen yebloo ñaari nit, ñu tudd leen kalandoo, dañ leen toléré, ñoom ñooy yeb 500, kenn mënu ci dara, ndax moom warut a jël nit di ko fayiku. Ku warut a jël nit di ko fayiku nag, ñu bàyyi la ngay romb police di romb gendarmerie, kenn waxu la dara. Xam nga feebar bi sax bu demee ba tasaaroo, waxoon naa ko, ñoom ñoo ko tasaare. Ba ñu xoolee li ba wax, xam nañ ni wax naa dëgg. Ba ñu demee ñu xool ne war gaynde yi ñiy dem ci régions yi, Allo Dakar yi, ba kenn feeñ ci Fatick, ñu xam ne ñoom ñoo ko doon yóbbu, di jaar ci mbooy gi, di jaar ci suuf si fu leen neex jaar. Xam nga Njaga Njaay mënta jaar ci yoonu suuf, ab tata waxi noppi, biis waxi noppi. Ñoom nag ñoo ko doon jël particulier yooyu di def transport, di fay ko nit ñi ay 30 000, ay Touba. Man am naa sama goro bu fay 30 000 ci jamono boobu pour ñibbisi. Ñooñu ñoo doon tasaare feebar bi, waaye Yàlla weer leen ba ñu xam ni foofa la. Ndax Dakar Dem Dikk, kenn déggagul ñu ni Dakar Dem Dikk moom moo wàll nit ci feebar. Kenn déggagul ci AFTU ku fa bokk koo xam ni Yàlla musal na ko ci. Moytu boobu nuy moytu nag ak accompagner suñu état, dëggal suñu waxu autorité, dëggal waxu président de la République. Loolu moo tax musuñoo transporter ku ko wàlle, musuñu nu koo wàll. Ndax ndigal, gis nga ndigal bokk na ci liy musal doomu aadama. Ma wax ko Sénégalais tey ñu xam ko, Sud FM ñépp di ko dégg. Gis nga képp koo xam ni ndigal bu jógee ci ay kilifa, jox nga ko cër, jox ko gëdd, fullaal ko, faydaal ko, respecté ko, la ñuy tere Yàlla dana la ci musal. Mais bis boo xamante ni ay kilifa ak gu man di doon, muy kilifa diine, kilifa aada, joxe na ndigal, respecté woo ko, musiba mu cay ñëw ci yow lay jëkk a dal. Loolu moom na leer. Oustaz Sall bu ko déggee nag confirmer lii ma wax, wala Mbàkke Sylla, kenn ci ñoom du ko weddi. Ndigal dafa baax pour ñu di ko respecté, ndax ndigal mooy yokk doomu aadama, ndigal mooy musal doomu aadama.
Ci ñëw ci ndigal boobu ngay wax nii, wax nañu, def naa ne ministre Mansour Faye am na loo xam ne jot na ko ci, parce que ba muy jël mesures yi, am na loo xam ne yokkaat na ko ci mesure barrières yi nga xam ne moo jël. Am na loo xam ne li ñu war a def, gel yi, yéen ñi nga xam ne seen employé yi, receveur bi ak yooyu, wala ñu am masque obligatoirement, wala tamit am gel yoo xam ne war nañ di raxasu régulièrement. Ndax am na ñoo xam ne tey fi mu ne ku dugg ci oto bi dinañ la jox gel pour nga raxas ko. Dégg dinañ disposition yooyu, raxas oto bi quotidiennement, matin wala soir, pour mën a désinfecter ko. Est-ce que disposition yéen a ngi koy jël ci loolu?
Man maay ki ko jëkk a jël. Sama oto yépp, oto bu ne am sel ak ñi ma jaboote ni leen sel bi nag nun noo koy jënd. Oto bu nekk naam paquet masque, ñu jox ko receveur bi. 3500 lan ko doon commandé, laa ko commandé jox ci sama rakk yeeg yépp. Ni la receveur bi jaay ko 100 francs, boo ko jaayee 100 francs dana nekk 5000. 1500 ciy tegu yaag chauffeur bi si xool leen ni ngeen koy séddoo. 3500 yi na ñëwaat ma commandaat. Wax ko président wu AFTU mu rafetlu ko, wax ko Ndongo Fall mu daal koy commencé fa saasa. Kon AFTU ñi ci ëpp tey commencé nañu loolu. Sel bi nag yow yaa koy jënd teg ci receveur bi, balaa encaissé client bi, defal ko alcosel boobu, mu fomp ay loxo, doog laa jox paasam, nga daggal ko ticket mu dem. Loolu moom ñu ngi ci. Première vague bi, Transvie bi gi nga nekk jëloon na ay matukaay, dem Petersen indi lu loolu ay alcosel ak i masque. Ba léegi masque yaa ngi fi. Bañ ko commencé nag, xam ni respect amul, ñu bàyyi ko. Xam nga lu tax du bàyyi ko? Parce que ñu nit lu ñuy def ci technique lañ koy def. Parce que su fekkee mesures yi day ñëw ci transport en commun yi rek, mais demul ca marché ba, demul ca restaurant ya, demul ca boulangerie ya, kon xeex feebar bi dong moo tax ñuy def sacrifice. Mais ni ñu koy xeexee, sénégalais yépp fu nit ñi daje, noonu lañ ko war a xeexee. Mais bu fekkee dañ koy xeex ci transport bi, kenn du ko xeex ci marché bi. Mais ñi nga xam ne ñooy communes yi di maire yi ñoo ci war a jiitu ci xeex bi. Mais ñoom dafa mel ni ñoom dañuy seen yoon nekku ci, parce que seen marché yi ma nga fees del, ña ngay dagg ay place di joxe, suñu xëyee seen juutu dugg encaissé leen, ñu dem seen yoon. Kon loolu te ñoom président de la République ni mu nu yilifee noonu la leen yilifee. Kon ñoom waruñu woon a seet ndax marché boo dem am na délégué. Kon niñ koy xeexee ci transport bi te bëgg feebar bi jóge fi, dañ ko war a matale ba mu dem ca marché ya, délégué de marché jël seen matukaay, kii xëy si di jaay place am ñu obligé ko mu takk masque, kii dugg ci marché bi, marché bu nekk xam nga dugg ci oto bi, oto bi ñaata arrêt lay traversé ay nit ci dugg, marché bu nekk ñaari buntu ñetti buntu la am. Kon mën nañ fa taxaw kuy dugg ci marché bi nga takk masque. Kon sensibilisation boobu ak respecté arrêté président, décret présidentiel bi, loolu Xeex ko ca marché ba sax moo gën a yomb nga xeex ko ci transport bi.
Mais marché du ñëppay dem marché te ñëppay jël transport. Am na matuwaay yoo xam ne tey du ñu xaar ci marché, mais yéen ñi nga xam ne yéen déplacé nit ñi, parce que ku jógee Dakar bëgg a jëm Guédiawaye dem banlieue itam, il faut nga dugg ci oto yi, te seen oto la ñuy dugg. Yéen mesures yi nga xam ne jël na ko, xam nga sànq ba tey yaa ngi wax ne man samay oto jël naa kii yooyu, mais est-ce que booy wax AFTU laay wax yëpp ñi nga xam ne tata yi, est-ce que jël nañu disposition yooyu? Ndax am nga ci lu leer pour mën wax ci loolu?
Ñi ma ci jot a sensibiliser ñëpp day def nañ ko, contrôlé ma nag ñëpp, ndax loolu perte ba daf cee nekkul te yaa ngi aar sa bopp. Te nag convention transport, ci ko xam transport ni mu demee ngay transporteur, ndax transporteur bu ne jongaan signé nga convention transport, ndax ba nga amee carte grise rek nga ko signé woon, rawatina ci AFTU bi ba nga signé engagement ci AFTU ñëw jël sa oto, convention transport ba ma nga foofa. Kon boo yàkkamte am oto ba liiroo ko, yaa ngi dugg ci ay erreur. Kooku dama leen koy répéter toujours.
Donc Appel booy lancé sa naataangoo yi.
Waaw, loolu laay leen, parce que signé nga convention transport. Ca convention transport li ci jiitu mooy client bi ma war a transporter bi ñu la joxee autorisation pour nga def transport ci réew mi nga nekk, ndax transport addina bi yëpp la am, ci réew bu ne am na fa. Da ngaa signé ni maa ngi jox ngeen ma autorisation pour ma def transport, mais sama usagers yi kat dinaa leen aar sama kemtulaayu kartan ci ni ma leen mën a aare. Dinaa leen aar ci chauffeur bi may jël, dinaa ko identifier ba xam ni chauffeur transport en commun la, dinaa ko identifier ba xam ni xam na oto, mën na dawal. Dinaa fexe ba nga xam ni sama oto bi dinaa ko entretien boo xam ni dana am wérgu mën a transporter client yi. Transporteur bu nekk bi nga tax dana am oto transport en commun, signé nga loolu. Xaw ma daal ndax ñëpp xam nañ loolu wala xamuñu ko.
Waaw, ba nga ñëwee ci ne aar jël matuwaay yëpp, mais am na lu des, parce que am na jamono boo xam ne seen i employé génn nañ di ñaxtu, ñii di wax ne seen fay bi demul noonu, am ñoo xam ne wax nañ ne prise en charge amu ci. Te maa ngi Transvie, te dama bëggoon aussi tam nga leeral ma ci côté boobu, ndax li ñuy wax am na wala amul, bu fekkente ne am na tam nan la tëddee.
Congaan bi, Wolof Njaay nee na weddi gis bokku ci. Tey fii nga ñëw.
Waaw.
Yaa ngi sama bureau Transvie. Visite loolu naa la bureau yëpp. Fi production bi nekk, fi sanitaire yi nekk, directeur, secrétaire, assistance yëpp woon naa la ko. Kon organisation bu jaar yoon la. Ministre Thierno Youm, Omar Youm ñëw na fi. Nee na woon ku ma ko ne transport egsi na fii ma weddi ko. Transvie bi li ko sos, gerewu Alassane Ndoye bu metti ba yaa ngi fi woon. Dafa bokkoon ci ay doléance am, te boobu Alassane am na doole ci nguur Ablaye Wade. Bi mu dugalee loolu ñu bokk, mu bokk ci point yi ñu ko accordé pour wérgu yaramu chauffeur yi. Ablaye Wade jël ko jox ko BIT ak dialogue social, ñu di ko piloté. Benn war ko taxawal, Gora Khouma mi ngi woon ci biir. Gora Khouma bañ ko war a taxawal, Gora Khouma ni leen hee ñun danoo laaj ba am, waaye du nun noo koy yor, transporteurs yi ñoo koy yor di versil seen i chauffeur ak seen i apprenti, waaye ñun mën nu koo yor. Léegi nag comme AFTU moo fi ëpp organisation, nañ ko jox AFTU. Après BIT doo ko invité AFTU ak dialogue social ñu ñëw ca ña Alaaji Ablaye Gueye tànnoon ñu dem ca la bokk. Ñu def étude bépp ci hôtel La Njàmbur ba mu yegg, ñu ni AFTU mën na koo démarrer. Ñu démarrer ko en 2008. Yàlla def ñu teg ma ci bopp bi. Ma ne ah waaw, pourquoi ngeen di ma teg ci bopp? Man jànguma nasaraan, ngeen bëgg maa jiitu lool ay trans bi. Alaaji Ablaye Gueye nii ma xam nga lu ma soxla, lu jub ak lu wóor.
Yaa ma ci doy.
Ak dëggu ak luy dini jub. Képp kuy def dëgg bu déggee ni yaa ko jiite dana ñëw bokk. Ma ne ko bisimilah. Ñu assisé nag ñëpp nag ci transport, ñëpp syndicat yeeg ñëpp ñu dugal leen ci conseil d'administration bi. Ma ne leen su ma defee 2 at mënta dem, bu ngeen amul fu lay nangu ko, ma am fu lay delloo leen ko, ndax man du ma yor lu doxul. Suñu borom dimbale ma am 2 at am résultat. Ma commencé nag wut yar képp koo xam da nga bokk ci conseil bi te respecté wuloo engagement yi nga xam ne moom nga war a respecté. Bu may dem AC année boobu dama lay génne. Am na at boo xam ne 12 laa génne ndoo di transporteur remplacé leen. Ku doxul dama lay génne. Ba bisu tey jii ku doxul dama lay dàq ci conseil bi nga génn.
Waaw, loolu ci administration bi.
Waaw.
Loolu ci administration bi. Fi mu nekk dama mën ñëw ñi nga xam ne ni mooy seen employé yi, chauffeur, receveur ak yooyu, ba ñuy kaas ñëw nañ sax seet si ma. Ne leen seen bi ñu bëgg a wax parce que dañuy ñaxtu ndax vraiment affaire yi doxul te seen salaire dem kenn jëlu leen en charge. Ma ñëw fi fekk fi Transvie. Transvie am na yeneen tamit yoo xam ne am na Mectrans ak yeneen, mais maa ngi Transvie, dugg naa, vérifié naa bi yëpp, gis naa ne c'est bien organisé, macha Allah, parce que yaakaar moon comme ni ministre waxee demee na nii. Et vraiment je vous félicite. Mais est-ce que yegg na ba ci suuf? Bu fekkee yegg na suuf, ci yan taxawaay la?
Ñëpp yëg nañ ni Transvie am na, mais ci biir AFTU bi ci boppam am na chauffeur yoo xam ni dañ ni kenn du leen dagg 5000, parce que chauffeur bi la ñuy dagg 5000 jëlal ko en charge boppam, mënta dem. Bu ngeen amul fu lay nangu ko, ma am fu lay delloo leen ko, ndax man du ma yor lu doxul. Suñu borom dimbale ma am 2 at am résultat. Ma commencé nag wut yar képp koo xam da nga bokk ci conseil bi te respecté wuloo engagement yi nga xam ne moom nga war a respecté. Bu may dem AC année boobu dama lay génne. Am na at boo xam ne 12 laa génne ndoo di transporteur remplacé leen. Ku doxul dama lay génne. Ba bisu tey jii ku doxul dama lay dàq ci conseil bi nga génn.
Waaw, loolu ci administration bi.
Waaw.
Loolu ci administration bi. Fi mu nekk dama mën ñëw ñi nga xam ne ni mooy seen employé yi, chauffeur, receveur ak yooyu, ba ñuy kaas ñëw nañ sax seet si ma. Ne leen seen bi ñu bëgg a wax parce que dañuy ñaxtu ndax vraiment affaire yi doxul te seen salaire dem kenn jëlu leen en charge. Ma ñëw fi fekk fi Transvie. Transvie am na yeneen tamit yoo xam ne am na Mectrans ak yeneen, mais maa ngi Transvie, dugg naa, vérifié naa bi yëpp, gis naa ne c'est bien organisé, macha Allah, parce que yaakaaru moon comme ni ministre waxee demee na nii. Et vraiment je vous félicite. Mais est-ce que yegg na ba ci suuf? Bu fekkee yegg na suuf, ci yan taxawaay la?
Ñëpp yëg nañ ni Transvie am na, mais ci biir AFTU bi ci boppam am na chauffeur yoo xam ni dañ ni kenn du leen dagg 5000, parce que chauffeur bi la ñuy dagg 5000 jëlal ko en charge boppam, mënta dem. Bu ngeen amul fu lay nangu ko, ma am fu lay delloo leen ko, ndax man du ma yor lu doxul. Suñu borom dimbale ma am 2 at am résultat. Ma commencé nag wut yar képp koo xam da nga bokk ci conseil bi te respecté wuloo engagement yi nga xam ne moom nga war a respecté. Bu may dem AC année boobu dama lay génne. Am na at boo xam ne 12 laa génne ndoo di transporteur remplacé leen. Ku doxul dama lay génne. Ba bisu tey jii ku doxul dama lay dàq ci conseil bi nga génn.
Waaw, loolu ci administration bi.
Waaw.
Loolu ci administration bi. Fi mu nekk dama mën ñëw ñi nga xam ne ni mooy seen employé yi, chauffeur, receveur ak yooyu, ba ñuy kaas ñëw nañ sax seet si ma. Ne leen seen bi ñu bëgg a wax parce que dañuy ñaxtu ndax vraiment affaire yi doxul te seen salaire dem kenn jëlu leen en charge. Ma ñëw fi fekk fi Transvie. Transvie am na yeneen tamit yoo xam ne am na Mectrans ak yeneen, mais maa ngi Transvie, dugg naa, vérifié naa bi yëpp, gis naa ne c'est bien organisé, macha Allah, parce que yaakaaru moon comme ni ministre waxee demee na nii. Et vraiment je vous félicite. Mais est-ce que yegg na ba ci suuf? Bu fekkee yegg na suuf, ci yan taxawaay la?
Ñëpp yëg nañ ni Transvie am na, mais ci biir AFTU bi ci boppam am na chauffeur yoo xam ni dañ ni kenn du leen dagg 5000, parce que chauffeur bi la ñuy dagg 5000 jëlal ko en charge boppam, mënta dem. Bu ngeen amul fu lay nangu ko, ma am fu lay delloo leen ko, ndax man du ma yor lu doxul. Suñu borom dimbale ma am 2 at am résultat. Ma commencé nag wut yar képp koo xam da nga bokk ci conseil bi te respecté wuloo engagement yi nga xam ne moom nga war a respecté. Bu may dem AC année boobu dama lay génne. Am na at boo xam ne 12 laa génne ndoo di transporteur remplacé leen. Ku doxul dama lay génne. Ba bisu tey jii ku doxul dama lay dàq ci conseil bi nga génn.
Waaw, loolu ci administration bi.
Waaw.
Loolu ci administration bi. Fi mu nekk dama mën ñëw ñi nga xam ne ni mooy seen employé yi, chauffeur, receveur ak yooyu, ba ñuy kaas ñëw nañ sax seet si ma. Ne leen seen bi ñu bëgg a wax parce que dañuy ñaxtu ndax vraiment affaire yi doxul te seen salaire dem kenn jëlu leen en charge. Ma ñëw fi fekk fi Transvie. Transvie am na yeneen tamit yoo xam ne am na Mectrans ak yeneen, mais maa ngi Transvie, dugg naa, vérifié naa bi yëpp, gis naa ne c'est bien organisé, macha Allah, parce que yaakaaru moon comme ni ministre waxee demee na nii. Et vraiment je vous félicite. Mais est-ce que yegg na ba ci suuf? Bu fekkee yegg na suuf, ci yan taxawaay la?
Ñëpp yëg nañ ni Transvie am na, mais ci biir AFTU bi ci boppam am na chauffeur yoo xam ni dañ ni kenn du leen dagg 5000, parce que chauffeur bi la ñuy dagg 5000 jëlal ko en charge boppam, mënta dem. Bu ngeen amul fu lay nangu ko, ma am fu lay delloo leen ko, ndax man du ma yor lu doxul. Suñu borom dimbale ma am 2 at am résultat. Ma commencé nag wut yar képp koo xam da nga bokk ci conseil bi te respecté wuloo engagement yi nga xam ne moom nga war a respecté. Bu may dem AC année boobu dama lay génne. Am na at boo xam ne 12 laa génne ndoo di transporteur remplacé leen. Ku doxul dama lay génne. Ba bisu tey jii ku doxul dama lay dàq ci conseil bi nga génn.
Waaw, loolu ci administration bi.
Waaw.
Loolu ci administration bi. Fi mu nekk dama mën ñëw ñi nga xam ne ni mooy seen employé yi, chauffeur, receveur ak yooyu, ba ñuy kaas ñëw nañ sax seet si ma. Ne leen seen bi ñu bëgg a wax parce que dañuy ñaxtu ndax vraiment affaire yi doxul te seen salaire dem kenn jëlu leen en charge. Ma ñëw fi fekk fi Transvie. Transvie am na yeneen tamit yoo xam ne am na Mectrans ak yeneen, mais maa ngi Dama bëgg mu leer parce que.
Transporteur bi complété ci 2200. Mu leer nañ,
dama bëgg mu leer parce que bu fekkente ne côté boobu salaire am, wala képp koo xam ne ni weer bu nekk ñaata ngay fay, lan lañ lay jël en charge, loolu laa bëgg.
Waaw, bu fekkee ne ñun dañ lay jël en charge, chauffeur bi bu amee ñaari jabar ak ñetti doom muy six, dañ koy jël en charge.
Yooyu rek ngeen jël.
Waaw, bu dee célibataire it célibataire la, bis bu marié foofu la. Bu dee jigéen la ci chauffeur yi, bu marié dañuy jël jëkkëram en charge. Mais dafa am ñoo xam ni nee ñu seen bëgg nañoo bokk, woo nañ ma téléphone, mais seen i patron ñoo leen du ñu bokk. Ñooñu nag ñu ngi leen di waaj a identifier ndax mardi laa def budget bi. Nee ñu conseil bi nee ñu il faut ñu xool AFTU pour naka la ñëpp yi bokkee, parce que quatre tranches travailleurs yi fa nekk ñëpp ñoo bokk tranche bi.
Kon AFTU ñëpp bokku ci te du.
Ñëpp bokkuñu ci, parce que am na ñoo xam ne li leen indi AFTU mooy jël oto di jël xaalis. Ñooñu nag daañu wax ak ñoom, mais li indi problème bi foofu mooy CTID moo suyewul le rôle.
Ci nan?
Waaw, parce que CTID, xam nga tranche bi dafa bokk ci réforme bi ak professionnalisation secteur du transport bi, mais CTID tegul tranche bi fenn. Ñu ngi ciy félicité waale encore directeur transport terrestre Dramé Seck. À l'époque dafa jëloon tranche bi teg ci kaw. Bi Cheikh Omar ñëwee, moom joggati sax loolu, jël tranche bi teg ko devant ba pare, jël travailleurs yi nekk transport routier yëpp dugal leen tranche bi. 200 et quelques personnes ñi ngi tranche bi. Soo demee boo maraîcher tey, ñëpp ña fay liggéey ñi ngi tranche bi. Man mii samay travailleurs ñëpp ñi ngi tranche bi. Ndongo Fall la même chose que noonu. AFTU am na ñoo xam dañuy dugal seen bopp muy seen intérêt ak seen njaboot, mais dañu bàyyi seen i chauffeur ca gannaaw bañ leen dugal. Am na chauffeur yoo xam ne bu leen seen transporteur ne dama leen dugal tranche bi, ñu ni man kenn du ma dagg 5000, jox ma sama xaay, bokkuma tranche bi. Mais léegi nag loolu mi ngi deñ, mi ngi deñ si, dana deñ bu soobee Yàlla.
Panne ci autoroute bi day faral di bette. Boo paanee, noo war a def? Taal sa lamp oto yi màndargal ni danga paan, sol sa mbubbum kaaraange muy rey rey yi, wàcce nit ñi ci oto bi mbaa bus bi ci seen wetu ndeyjoor ak chauffeur itam. Ñi nekkoon ci oto bi ñépp a war a jàll ci ginnaaw glissière yi. Seetul bu baax fi nga toll ci autoroute te ñu bind ko ci tali bi ci wet gi ñu jagleel oto ci war a taxaw ci fitna. Nooy wootee wallu boo jaaxle? Woote ci numéro vert bi nga dul fay dara, 800 00 20 39. Xaar ba oto bi lay lëng agsi. Sori tali dirub li ngay xaar ci ginnaaw glissière yi oto bi lay lëng. Ànd ñun ñëpp def li war ci biir Autoroute de l'Avenir.
Autoroute de l'Avenir ñooy ànd ak yéen seen émission Kaaraange Yoon.
Prise en charge nu mu tëddee? Parce que da nga nax léegi ne da nga weer bu nekk da ngay cotiser 5000. Boo jël risque mi, lan nga mën a am droit? Dañ la jël en charge, c'est vrai que yow ak sa ñaari jabar, wala bu fekk ak sa ñetti doom, ñetti doom. Bu fekkente ne ku jigéen la, dina jël sa jëkkër ak say doom. Depuis ñetti doom aussi. Mais donc léegi yow, prise en charge bi lan la? Bu dee am na visite médicale wala.
Ñëwal, prise en charge bi ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, parce que mbooleem luy hôpital Sénégal wala clinique.
Signé ngeen convention.
Bu baax, signé nañ convention. Ren sax bi ñu jëlee ndongo daara yi, parce que jël nañ ndongo daara yi, mara yëpp, Tiwaawan ak Touba, ñoom ñëpp am na bo bàyyi defal Yàlla yu fay daara yu bari. Man mi fay naa ñetti daara, fay leen 9000 ci at bi. Ci la ñu wàcc nag, ma ni leen wàcc ko ci poste de santé, ndax daara yi fi ñu nekk dafa enclavé. Poste de santé daaw nu ko jël, centre de santé lañ daan yëpp ak hôpital ak clinique. Bu dee ci hôpital bi bu mu mën di doon, noo ngi fay jël 80 %. Bu dee ci poste de santé yi, noo ngi fay jël 70 %. Bu dee ci clinique yi, noo ngi fay jël 80 %. Bu dee ci nag médicament bi nga xam ni mooy pharmacien yi. Pharmacien yi, clients yi ñoo, membres yi ñooy am choix. Pharmacie bu la jigee rek ni congaan ni fii moom a gën a arrangé, ñu dañ koy woo daal lay agréé. Kon pharmacie yëpp daanaka bu ci kii rek agréé nañ la. Pharmacie bi nag 40 % lañ fay jël ci AFTU bi. Mais comme 1000 entreprises yoo xam ne ay Sénégal dañu nekkoon ci IPM yi, bàyyi ñëw tranche bi, parce que lu tax seeni travailleurs ñoo leen di obligé. Mais pourquoi ñun ñu sa jël sunu mbir, AFTU moom ko defal ko 2008, ñu dem ba IPM yi bari tëj, seen i membre daw ñëw ci tranche bi AFTU moom ba léegi mu am ñoo xam ne ba léegi mënagunoo bénéficier ci tranche bi ndax bokkaguñ ci. Loolu nekk na loo xam ni jaaduwul. Waaye nag ñi ngi gën di yeewu ndax mi ngi yokku, ndax bu fekkee da nga nekk chauffeur wala nga nekk transporteur, nga dem ca clinique ba ñu fay la 3 millions, nga tëdd faak sa moroomu transporteur wala sa jabaram, ñu facturé ko ay millions, mu génne tuuti ci xaalis joxe 80 %. Xam nga 100 000 yu nekk 20 000 la. Yow nga làmb sa poche fay, boo liggéey nga daw ñëw tranche bi. Waaye soo ñëwee nag, nun damay wax directeur nan prudent, parce que du nu nekk ba kenn nga yenu sa feebar boo xam ne ay millions la, ndax xaalis jàmbur lañu yor, nga daal di ñëw rek dugg tranche bi, toog sa 3 mois, ñëw indi lu facture 10 millions. Loolu dañ koy seet. Te nun danoo am loo xam ne amuñu limite ci hôpital bi.
Hôpital yëpp foo tëddee ñun dañ lay jël en charge. Yàlla dimbali nañ toog tamit même hôpital yi su fekkente ni weer dee na indi woo sa facture, dañ lay soññ pour fay la.
Te ameloo kenn dara.
Waaw, personne ameluñ kenn dara. Léegi sax ma ni jëratul ñuy jël sax ay commerciaux parce que pharmacie yi ak hôpitaux yi ñoom ñoo ñuy communiquer, ñoo ñuy communiquer, ñoo suñuy communicateur.
Waaw, mais da nga wax léegi tamit prise en charge bi, mais dafa am boo fàtte tam, dama ko déggoon. Da ngeen am évacuation. Évacuation tey fu mu nekk nii am na ma ñuy yóbbu Maroc. Est-ce que waaw.
Xam nga lépp xajul ci émission ndax am nañu li mu néew néew 40 produits yoo xam ni yow bu la neexee suba nga ñëw bokk tranche bi. Amul sénégalais bu mu neex fi mu ne ubbi nañ production boo xam ne sénégalais bu mu neex nga ñëw bokk. Production yi dañu bari. Évacuation sanitaire nag moom mooy deuxième. Dañ ko jël nga xam ni dañu jëloon Maroc, ma dem signé ak ñoom, jël Tunisie 15 000 francs par at. Boo versé 15 000, su médecin yi ne Tunisie moo lay faj wala Maroc moo lay faj, tranche bi moo lay jël en charge, jëlal la avion, jëlal la ki lay accompagner, jël la 100 % ci 15 000 francs par at. Ren nag yokk nañ ko, Tunisie bi 20 000 la, Maroc bi 20 000 la, mais dañ ci yokkaat ñaari réew parce que signante nañu ak France, signante nañu ak Espagne, foofu 40 000 la. Kon fu ñu la ni médecin bi ni ban nga fa dem faju ji rek, France bi moo lay jël en charge 100 %.
Mais non, c'est-à-dire que boo waxee léegi dafa am ñaari fa cotisation. Boo bëggee pour vraiment consultation yem Sénégal et tout, 5000 francs ngay cotiser par mois. Bu fekkee na nga bëgg extérieur, évacuation bu fekkente
Ci AFTU la loolu, ci AFTU la walaa bal.
Xam nga waaw.
AFTU da AFTU comme ñoo sos ñoo moom. Ci la gën a yombe. Ci la gën a yombe. Mais am na entreprise yoo xam bi ñëwee seeni travailleurs 100 % lañ leen jël.
Waaw, mais man li ma bëggoon laaj te dama waxee léegi sax comme que waa AFTU bokkuñ ci. Te ma gis transport bi, parce que da nga wax léegi ne directeur général, directeur bu transport routier Cheikh Omar Gueye, am na loo xam ne jàppale nga avant moom sax Dramé Seck di ko nuyuwaale. Mu jëm ci transport parce que ñoom transport yëpp lañu jaboote. Yéen nga nekk AFTU te mu nekk transporteur yëpp wala chauffeur yëpp war a mën a bénéficier. Pourquoi ñooñu bokkuñ ci?
Ñàkk xam. Xam nga Xam nga congaan Macky Sall mi président de la République su doon ku ñëw ci palais bi, ñëw leen ci palais bi, sénégalais yëpp, sénégalais bu ñëw ma jox la million.
Wala yeneen leen ci boolewul.
Heure sangam laa koy commencé ba heure sangam wala bis sangam, weer sangam ba weer sangam, wallaahi dina am ku dul jot 1 million ndax dana tardé du ñëw. Loolu moom lu am la, loolu jikko sénégalais la. Waaye tranche bi moom fi mu ne amatul kenn dara lu ñuy làmbatu ndax hôpitaux yi sax ci Covid bi directeur dafa woo ni ma naka lañ leen di jàppale, ma ni ko ku ci am 15 jours sax dañ la fay pour comme Covid bi ñoom laal na leen bu baax a baax a baax. Ñun ñi participer di leen teel a fay. Maa ngi félicité sama directeur ndax wax dëgg Yàlla ku gëm li ñu ko jox la, xel bu am xam-xam la te ku xarañ la ci li muy def. Te wax dëgg Yàlla ku jub la. Li gën a jafe mooy intellectuel bu say diplôme kawee ba pare nga boole ci jub, gëm liñ la jox, bëgg liñ la jox. Waaye nag dafa respecté kàddu waajuram te waajuram su da koy conseil lu baax. Kon maa ngi gërëm di ko gërëm di gërëm waajuram ndax loolu moo tax loolu nekk.
Waaw. Waaw, dama bëgg ñu génn tout trans bi. Dinañ di dellu soit xëy na bu fekkente ne am na leen loo xam ne wala ñu bëgg ko yokk. Mais dama bëgg a ñëw ci contrôle technique bi. Ci mesures yi nga xam ne jël nañ ko ak mbas mi deuxième phase bi. Ministre bi ba mu jëlee place ñëw na xool centre bi, centre bu bëri ay problème. Parce que problème bi sax mooy accès bi. Maanaam oto yi dafa bëri prise de maa ngi lancer un message aussi tamit bu fekkente ne ministre bi wala ñi nga xam ne ñoo yore centre bi, directeur Cheikh Omar Gueye, appel centre d'appel bi booy woote. Parce que ñu bëri dañ koy jooy te man def naa le constat. Da ngay woote, bu dee 100 nga yore nga woote, day sonné li mu lekk sa xaalis sa doo jël. Je pense que ne tamit transport ak usager yi tam ñi ngi jooy lool. Il faut que aussi tamit centre d'appel boobu ñu jéem a xool parce que pour prise de rendez-vous yi. Mais dafa am loo xam ne ministre bi la ko wax mu jëm ci prolongation bu visite technique yi, mais transport en commun bokku ci. Lan moo ci sa jàngat yow?
Waaw, xam nga transport en commun bi daanaka sax biñ ci amee jafe-jafe mooy première vague bi. Mais deuxième vague bi xaw na kii ndax demoon naa ci directeur bi nag, directeur bi ci boppam muy directeur u centre bi. Mu ni ma AFTU daal mën naa leen may ñaari fon ci semaine bi. Semaine bu nekk bu ñu ñëwee ñu jël ci cent et quelque. Ma ne ko loolu day rafetlu naa ko, wax ko Mbaye Amar, Mbaye Amar ñëw rafetlu ko, ñu dem tegal ko transporteur yi. Benn mu ma ne ko kon tànn naa dimanche man mi nga xam ne maa koy coordonné. Après dinaa xool ak transporteur yi ba ban bis mooy dolli ko ci dimanche bi. Mais dimanche bi ma jëkkee dem, ñu waroon a jël 80 oto. Xam nga ñaata oto moom fa fekk? 25 oto ci CIE Darou Salaam la ñu bokk. Ci ci des ñëpp kenn ñëwul. Ma arrêté affaire ba ni leen nag man du ma yàq sama temps, yàq sama dimanche, ñëw fii taxaw ak sama particulier di xool oto yi ñëw. Respecté wu leen loolu na kenn na golo xam na ko boote doomam.
Léegi nag mu defaat beneen effort, ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm, muy directeur wu centre bi ak Cheikh Omar Gaye ak waa SYTIT aussi. Ñu fexe ba transport en commun yi ñoom, wax dëgg Yàlla, soo wootee tey subaa ñu jox la rendez-vous. Ci loolu lañ nekk ak camions yi sax ci la ñu bokk, pas sax transport en commun yi. Kon donc kon 3 mois yi may dégg ñu ni yokk nañ ko ci visite yi, dama ko dégg rek, laaj nañ ma ko, may ne xaw ma dara.
Ak kii génn na sax ba 31 mars.
Ah.
Ba
Waaw, kon génn na, kon yaa ma ci jox leeral tey. Kon na jàllale.
Génn na, mais Yéen bokku leen ci.
laaj nañ ma ko, xaw ma ci dara. Ñun bokkuñu ci, mais Comme boo wootee tey bu subaa ñu jox la rendez-vous, pour ñu bañ cee bokk amul gravité.
yéen bokku ci, bokku leen ci.
Amul gravité ndax oto nag moom centre bi, xam nga man dañu demoon ba ne actionnaire laa ci.
Ndax taxawaay bi ñu ci amoon.
Waaw, xam nga dama ko gëm. Mais la ma ci gëmoon it nag nekkatu ci.
Ah bon?
Damaa gëmoon ni ay nit ñu sincère lañ fay teg, ay nit ñu bëggul dërëmu kenn lañ fay teg. Man nag du ma ko def, waaye dégg naa ko, xaw ma dëgg la, xaw ma lu dëgg. Man damay dem ñu ne ma dàq rek. Dañ may dàq, du ma jox kenn fukki dërëm parce que sama oto laa bëgg xam lu ci nekk. Ba su ma demee ci garage bi, mécanicien bi du ma nax. Loolu moo taxoon ma volontaire pour centre bi taxaw, pour sama oto tour may xam ban état la nekk.
Mais am na ñoo xam ne def ni yow.
Waaw, mais man nag sama transport li ma ci gëm baa ko gëm, ndax man 1970 ba léegi ku lang car rapide, dawal car rapide, dawal taxi ba nekk transporteur, man oto laay sowee ndax oto laa gëm, au moins beneen liggéey bu may liggéey bu dul oto. Kon lépp loo xam ne day jox oto wér-gu-yaram, man dama say engagé wu ba jëlee woon actionnaire laa ci. Beneen bi ñu ne woon damay politique ndax li ma ànd ak Ablaye Wade, or que non, bi Macky Sall ñëwee ci laa gën a taxaw ci centre Mais politicien laa woon, mais du ma politique transport.
Mais da nga doon politique quand même.
Xam nga loola. Du ma politique transport. Dem naa ci palais bi ba mbay gi di lancé minicar yooyu, Macky Sall dafa jël sama mbubu nii téye ko, naa ma waaye Modou yow, président Modou yow, sa bulo bi dafa xaw a pourri. Ma ne ko waaw, daa yàgg, mais maa yow ñoo fa bokkoon nekk te léegi ba léegi fa laa ne. Xam nga loolu yëpp.
Ay kaf la.
Parce que ay kaf la. Parce que xam naa Macky Sall fi mu teg AFTU. Moo tax boo gisee du ma pardonné ñoom Cheikh Omar ak directeur aw, dama xam Macky Sall fan la teg AFTU. Bi mu nekkee premier ministre, daanaka bu AFTU amee du Ablaye Wade, Macky Sall la. Parce que bi mu nekkee premier ministre, projet bi bañ ta Banque mondiale bëgg koo ree, transporteurs yi ñuy nangu ñuy bañ, Macky moo taxaw débloqué ni xaalis réew mi la ñuy jël def ko ci démarré ba Banque mondiale mën a joxe financement bi. Ci la taxawal deux voies Liberté 6 yi ñu ne ko tuddee la voie de alternance. Du ma ko fàtte bu mukk, kere ba muy teg pose première pierre bi la ma ko Mamadou Seck présenté ni ko kii moo ñu nekkal ci transporteur yi. Bi mu nekkee président de la République, mu dem ba yóbbu ko ci région yi. Capacité bii ba la doon wax muy LP 913 yi, marque Polo yi, bi ñu demee Inde, bi ñu ñëwee si di dañ ni du ko homologué, mu ne bii oto moo ëpp sécurité, kon nañ ko homologué jox ko transporteur yi. Kon Macky taxaw na ci AFTU. Mais bu fekkee dalaa nommé nag nga bëgg a ñëw gëm leneen, wala nga ne AFTU bi raw na ma, yeeli maam yi ci nekkoon raw na ma, damay wutaat yeneen pour ab yeeli maam. Modou Mboup nag moom AFTU la du la seetaan, da lay daal di dénoncer passage.
Laal ànd naa ci moom, mu fekkee ne centre bi moom wala ñu xoolaat, parce que tamit am na loo xam ne boo ko bàyyee noonu, bu fekkee ne da ngay dem visite di fay, ñu lay dàq d'abord, ngay fayaat ba pare balaa ngay dem oote appel rek muy sonnerie rek nga nar ko fay, je pense que dina metti. Te loolu j'ai fait le constat, gis naa ko, te def naa ne wax naa ko ñi nga xam ne ñooy responsable centre bi pour ñu jéem a dimbali ci loolu, parce que usagers yi am nañ problème. Mais du ma terminer parce que wax du xam naa mi ngi ñuy dëpp embouteillage Dakar, xam naa ne ni mu sonnale usagers yi itam, yéen transporteurs yi la gën a sonnal. Lan moo ci saxal?
Ñun la gën a sonal ndax looloo taxoon ñu def réforme bi. Tongaan yaa ngi laaj lu am solo, émission bi waru woon a jeex. Ñu dugg ci bopp saf. Parce que embouteillage moo taxoon ñuy di réforme de transport, régler transport en commun bi, limité ko. Mais gis nga bi AFTU taxawee ba pare, interurbain, Ndiaga Ndiaye, minicar, ñëpp a ngi def transport ci dëkk bi. Lu ñu fiy dolli embouteillage, ay DL, ay TH, loolu kenn ñemewu ko woon ci jamono Abdou Diouf, jamono Senghor, kenn ñemewu ko woon ndax amuñu fi licence ñu fi daw plus clando yi ma la waxoon. Loolu embouteillage da am. Ñu félicité Ageroute. Ageroute ñaata pont, auto pont la def, ñaata tëli. Kon Ageroute am na xam-xam, état baa ngi koy appuyer di ko wutal ay financement. Mais mas naa ko wax ci jamono Habib Sy, ma ne ko gis nga milliards yii ma gis ñu koy def ci tali yi, ay junni junni milliards pour yaatal tali bi, dem ak dikk bi gën a baax, te saa yu ñu paree mu gën a yàqu sànni, mi ngi mel ni milliards yu ñu taal. Ci rajo laa ko waxee woon, mu dégg ko oo ma ni ma yow da nga may sobote. Ma ni ko déet, sobote bi dama wax dëgg. Bi ma ko expliqué mun ma wax nga dëgg. Ma ni ko li ñuy def ci dëkk bi du ministre de infrastructure rek moo koy def, du yoon. Da ngeen koy def jéego boobu, mais dafa am ay mesures de accompagnement. Mais commune yi dañ ci am wàll pour affaire régler problème mu jaaykat yi. Kon Ageroute li muy liggéey amul ñu ko accompagner. Dégg nga, si ci boppam daf ci am part, parce que boo demee ci gare routière yi nga xam moo leen seere, bu doo dugg doo génn, ñaata yoon lañ ko wax directeur SYTIT.
Moom dana dem ci préfet yi. Est-ce que préfet yi ñi ngay appliquer loolu? Mesure d'accompagnement yooyu ñu war a jàppale Ageroute mi nga xam ne mooy wuti ay milliards, état bi signé ko, mu ñëw ñuy tabax tali yi, di ko yokk, def ay pont, di def yëpp. Mais nag dafa am yeneen autorités yu ko war a jàppale, lu commencé ci gouverneur ba ci préfet ba ci CETUD ba ci transport terrestre, ci limite de âge boobu lu am solo la. Waaye bu dee nga miite junniy oto, léegi yaa ngi suul li nga xam ni moom la Ageroute di liggéeyal askan wi. Nga nekk maire, fu Ageroute pare territoire ba nga dem dagg ko ay place, autorisé ko ay nit ñu toog fa di fa jaay, ñiy dox ci tali bi, oto yi dox ci tali bi, kañ la fi embouteillage di jóge? Kon moo tax may la Ageroute dafa amul ñu ko accompagner. Kon c'est lancer appel président de la République na jox Ageroute poiru fépp mbedd bu mu defar, mu mën koo occuper boppam, saytul ko boppam, ni mu wutee ñoo xam ne ñoo koy accompagner ba déviation yi, circulation bañ a metti. Ñu nekk autorité yoo xam ne ku ñu fekk ngay jaay ci kaw tali bi, ñu am droit sanctionné la, bu ci déféré waree ñu déféré la, ba nga xam ne commune bi du mën a màbb li ñuy liggéey. Mais commune yii nga gis muy commune d'arrondissement yi te nekk ay maire, lépp lu Ageroute liggéey ci Sénégal ñoom ñoo ko yàq.
Lu yàqu ñoom la de.
Lu yàqu ñoom la. Il faut ñu wax ko nag, surtout nag bi ak trois décentralisation bi dikkee, ñu ni ñoom daal léegi ñooy buur, ñooy bummi, suuf si daal ñoo ko moom daal koy. Da ngay gis magasin boo xam ne borom plus de ay centaine de millions la yor, ñëw occupé ci mbedd bi loo xam ne moo ëpp magasin am fukki yoon. Mais loolu ci ban réew lañ nekk? Ban réew lañ nekk? Te ku kenn ku nekk di nga dem, di nga dikk, mbaa ñu demal la, mbaa ñu dikkal la. Te dem ak dikk bu bloqué woo rek, réew moomu koom-koom kenn dootu ko mën a yóbbu ci kanam.
Modou Mboup moo ñu dalal, di PCA Transvi transporteur, chargé de revendication des transporteurs du Sénégal. Du ma terminer sans ma laaj la ci contrôle routier bi. Gros porteurs yi defoon nañ ci grève, ministre bi dalal leen, ñu waxtaan, wax nañ ci point yu bëri ci racket beeg li nga xam moo leen tuddee racket bi, ay frais de route yi nga xam ne camion bi dem, il faut jox la 500 000 francs nga dem. Loolu mooy pratiquement frais de route boo xam ne corruption dégg kii boo xam ne dañ ko autorisé pratiquement, parce que dañu ngay dem, yéen transporteurs yi sax da ngeen jël xaalis jox ko na leen dem leen, bu fekkee da ngeen neexal ci yoon bi. Mu am loo xam ne indi na ko ci contrôle route bi. Yow, lan moo ci sa taxawaay ak lan moo ci sa xalaat?
Jërëjëf, laaj nga lu am solo. Congaan sama titre foncier laa jël tayle ko banque. Ci rajo laa nekk, ñëpp di ma dégg, mu wax lu leer. Jënd huit camions ñuy daw Dakar Bamako. Mais fi mu ne yii accidenté nañu mag, du ma leen defar. Yenn yi lebal naa ko chauffeur yi, yenn yi jaay naa ko. Parce que man MACL nga ñëw fii ñu fay la 1 350 000, 850 000 yi chauffeur bi nga koy jox mu départ. Sol ci frais de route, sol ci gasoil, li ci des ay frais. Yenn saa yi sax balaa moo dugg frontière ni ma ni la jeex na. Te bu ñëwee 500 000 ngay dese. 500 000 yooyu bu ñëwee toj pneu wala ñaari pneu, nga jënd pneu bu ne 150 000. Ma ni lii jëmul kër. May test si rek, di test si ba fay banque bi ba mat, ma gaare oto yi. Kon transporteur yi camion ñoom laa jëkk a yërëm, ndax ñoom dañoo am ñaari jafe-jafe yoo xam ne sax góor a xamu ko. Gis nga fa ngay jëlee transport bi, muy port di Sococim, di fu mu mën di doon, fu ñuy yebe. Yow ki ngay yóbbul marchandise wala ki ngay transporter bagage am, xamuloo, xamoo ko, xamul borom oto, ab coxeur rek lay xam, xamoo lu muy fay. Coxeur bu fay ko 1 million 600, yow 1 million 300 wala 1 million 350 da lay fay, te mënoo ci dara. Transporteur yi bañ nañ ko ba tàyyi. Kuréelu mbërg gi, ma ne ko seen kuréel gi bu amee njëriñ daa war a dindi loolu. Waa léegi MAC la ñu jox la transport congaan. Am na sa morom yoo xam ni ay intellectuel lañu, bien organisé. Am na ci koo xam dafa organisé, cité Djily Mbaye bii la nekkoon, woo ma di ma jox transport ba limal ma conteneur yi seen bus yi mu war a transporter, ak di liggéey ak sociétaire de ni ma demal Ngoundiane nga sarte yóbbu ko pete. Te fekk man foofu laay daw direct ci sociétaire bi. Oto yi demee ba sarte, ma xam ni lii béton sociétaire la. Ma woo ko ni ko: "Waaw, ana avance bi?" Mu naa ma: "Tey ëllëg, tey ëllëg." Xam nga sociétaire du ñu gaaw a fay. Ndekete ma ngay taxale ji avance bu moo jox pour ma dem. Ma daal koy saaga, daal di woo sociétaire directement, ñu leen: "Waaw, yéen béton bi jëm pete, diw de moo ma ko jox." Ñu ne ma: "Waaye diw ban yow yaa ngi daw fii rek bale." Ah, man de damaa waxoon rek, ma ne ma ñëw ma yóbbul, yóbbul, boo dee ñu fay la. Ma yóbbu béton ba. Waa ji di ma woo guddeeg ba naa ma jot naa. Ma ne ko: "Boo ma wootee naa la saaga wala ma fekk sa bureau ba ma la fekkoon ca sa kër, jëflante yow ba nga xam ni man sa intellectuel googu tax nga ñëw bëgg a récupérer sama entreprise, di dem di ma sous-traité ci loo xam ni tegloo ko fenn. Fi ngay jaar fekk na ma jaar fa man ba romb ko bu yàgg a yàgg a yàgg. Da ngay seeti beneen transporteur bu xamul dara, nga dem di ko jéem a nax." Mais xam nga loolu moo bari ci transport bi, moo bari ci transport bi. Mais nag ñun dañoo amul fulla. Métier bu la ci Yàlla boole, nga investir sa alal, lépp ay banque, yoru njaboot, Doo bàyyi benn samba boy jóge fële rek li la exploité ci nu mu ko neexee, am ci loolu am, du dawal, du dépanner, du fay chauffeur, du fay entretien, du fay droit. Loolu dafay bari ci camion yi, ñoo xam ne am na ci ay centaine de millions, tabax ci ay kër ca moomuñu camion. Transport bi la ñuy jël rek, parce que boo amoon tey congaan ñu ñëw ni la wutal ma 50 camion, nga ñëw jël dajale sama trois yóbbu, dajale ba am 50 camion yóbbu. Camion bu nekk waasu mu dem nga am ci 50 000 fii ak ba ma ko ñaata ngay am. Bu dee ci tali yi la même chose. Gis nga beer TER bi, saaga naa ci ay nit ba tey, musuma cee daw daw TER bi, ndax xamoon naa directeur bi ko yoroon, moo yor tey Dakar Dem Dikk. Ay jigéen sax damay wax naa waaw dama bëgg nga jox ma sa camion yi ñu daw ci TER bi, may la yow da ngay transporteur, yow yaa dem signé ji yóbbu say oto nga dawal leen, man sama oto du daw sous-traité. Mais boo ko bu ma ko bañee mbër gu bañ ko, mais am na transporteur yoo xam ni xamuñu, dañuy dem yóbbu seen i camion ñu leen di exploité. Loolu moo am secteur transport, mafia bi ci nekk kenn mun laa wax ni mu demee. Moo tax nag ma ni pour professionnalisation du secteur du transport, billaahi bu ma Macky Sall defoon conseil, dans 6 mois di nga dégg transport boo xam ni Afrique dañuy daw di ci roy.
Macky, président Macky Sall def na la conseil, parce que xam naa li nga wax dina ko dégg te xam naa dina ci am solo. Comme li olof di war a di wax ne li duuf ci nag bi xaju cin li. Il faut que ñu ñëwaat nga xayal ñu defaat émission def ci waxtaan mu gën a leer, parce que yow tey macha Allah toog di wax ak yow baax na, parce que doo raay raay te di nga wax li nga xam ne moo la demee, ñi ci mën a ànd ak yow, ñàkk ànd ak yow, mais li nga xam ne rek nga xalaat rek ngay xalaat. Li tax ñu ñëwoon mooy mesures yi nga xam ne jëloon nañ ko, ministre bi jël ko te ngeen dem toog ñu wax ak seen taxawaay, parce que tamit ku wax transport du wax aftu tata yi, tata yaa ngi dem te nit ñi am na lu ñu leen gisee, macha Allah, mu nekk fierté boo xam ne national la. Gis tata yi dem léegi am na ci région yi, nit ñi kontaan ci lool, moo tax ñu toog waxtaan ak yow, macha Allah, rëccu wuñ ko parce que xam-xam mu nekk wane nga ci te li wax nga ci li nga xam mooy sa xalaat. Mais fàttali ma koy tër yi aussi itam ne leen Modou Mboup la, Modou Mboup di PCA bu Transvi, te waxtaan ci Transvi parce que mënu ñëw Transvi par waxuñu Transvi, mais dañ ko gën a yaatal wax ci yeneen. Moom tam transporteur la, comme ni ma ko waxee léegi, nekk chargé de revendication des transporteurs du Sénégal. Def naa ne tey fi nekk ni taxawaay nga taxaw revendicateur, parce que revendication, parce que def nga li nga xam ne moo war, yuuxul nga leen, jooyal nga leen, xeexal nga leen. Léegi nag lan mooy tàggoo?
Xanaa di sant bu baax a baax waa Sud FM ñi ñëw fii pour taatan sama xam-xam bu néew. Bu wax ji dëngee maa ngi jéggulu ñëpp. Seetu ma ci nag, wax dëgg Yàlla, sama wax dama ko daan waxee rek, seetu ma ci lu neex nit wala lu naqari nit, jubluwuma ci loolu. Dama jublu li ñu séq rek te muy dem ak dikk te ñëpp bokk ci, mu tegu ci yoon woo xam ni bii dootu ko wàcc ba mukk. Kon nag li nga xam ne engagement yi ma jël ak koo mën a doon, donte le président de la République dafa jël loo xam ne da koy dugal ci transport bi ca muy yàq transport bi, nii ma dénoncé sama mbokki transporteur yi, dénoncé ko ñi ciy dund, dénoncé ko police, dénoncé ko gendarmerie, noonu laa koy dénoncé, ndax transport laa moom laa gëm. Waaye jubluwuma ci lu naqari kenn, yebuma kenn, damaa bëgg rek li nu séq rek ci réew mi ñun ñëpp nu toppatoo ko mu baax ba Sénégal émergent bi nga xam ne moom la Macky Sall taxawal di président de la République mu d'accord ci. Ci loolu su ma ko waxee defe naa ni ci Sud FM war nañ ko gëm, ndax man du ma APR, PDS la bu ni fang, Karim Wade 100 %. Kon loolu dama koy wax tout le temps. Mais nag Macky Sall am na vision pour liggéey, mais est-ce que dina am ñu koy jàppale pour Sénégal mën a émerger wu ko comme ni mu ko bëggee? Parce que tànk yi ma gis autorités yi di ko doxee, vraiment ànduñu ci Sénégal émergent, ca kàddoom moo gën a kowe kàddu ñëpp. Loolu laay tàggu, di leen sant, di leen gërëm.
Jërëjëf, kooku mooy Modou Mboup doon sunu gan di transporteur PCA bu Transvi, nekk tam chargé de revendication des transporteurs du Sénégal. Ci présentation bi Mamadou Thiongane, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen te di leen jox ndaje beneen yoon.
Xew-xew buy bett te bépp dawalkat ragal ko ci autoroute bi muy paan, lu ci bare du tàggoo. Ngir sàmm seen kaaraange ak dund yeneen dawalkat yi, woote leen ci numéro bi ngeen dul fay dara di 800 00 20 39 ngir ñu ñu tàggat dimbal leen ba ngeen mucc. Bu ñu lëngee seen oto, dañu leen koy yóbbul sa garage bi nekk Rufisque ci sortie 9 ngir yeneen oto yi mën dem ak dikk ci jàmm ci biir autoroute bi ak yoon yi mu lëkkaloo. Autoroute de l'avenir moo leen di teggi 55% bu nekk ci li ngeen war a joxe ci lëng boobu, fayal leen ko. Ànd ñun ñëpp def li war ci biir autoroute de l'avenir.
Autoroute de l'avenir moo leen doon may seen émission Kaaraange yoon.